Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ñu am mbégte rek bu baax a baax a baax di la nuyu saa su ne ni ñu koy defee à travers Sénégal Buzz 221. Tey nag ñu seet si la, fas yéene waxtaan ak yow ci li nga xamante ne mooy lamb, comme ni ñu koy bëgg di defee ak yow saa su ne. Ku ne xam sa diggante ak le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Mu nuyu la rek tey bu baax a baax a baax, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi la, frère.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégal wërngal këpp, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi ak samay ñaari waajur, di ñaanal sama doom gudd fan ak wér gi yaram, di siyaar képp koo xam ne yaa ngi bëgg El Hadj Ousseynou Diouf, lu mel ni sama GP bi Thierno Bocoum, di la siyaar Ousmane Dramé, di siyaar sama xarit, sama doom ndey Alimou Diallo, sama nettoyage bi, sama gars yi di ñëw fii, sapeur Alimou, xam nga way kooku sama doomu ndey la parce que daf ma teewal sama bés. Waaw, Sénégal benn pël moo fi sama xarit muy Alimou Diallo. Waaw, di siyaar ñëpp nag, di siyaar parcelle 1 ba 26, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Comprendre na? Waaw.
Jox ñëpp seen wàccuwaay. Ah, naka nga gisee démb li nga xamante ne moo amoon fële ca Abidjan, doomu sénégalais yu demoon jongante ji, waaye génnee aussi li nga xamante ne moo di seen culture, yóbbu dem jongante ci beneen xeex, am ñu ci Yàlla may ndam, am ñoo xamante ne Yàlla dinañ ci xam. Naka nga gisee démb loolu fële ca Abidjan?
Waaw, di leen siyaar rek, gars yi demoon Abidjan ñoom ñëpp, comprendre nga, ñi nga xam ne dañu fa demoon pour représenter couleur Sénégal, lu ci mel ni Petit Lo, Albouri, comprendre nga, Serigne Ndiaye, Ada Fass, comprendre nga. Petit Lo ñàkk na, mais garaawul, bu ñu beneen combat Yàlla na ko Yàlla may ndam, moom ak Ada Fass, moom ak kii waaye Albouri, Yàlla na Yàlla may ndam. Di féliciter Ada Fass tamit ak Serigne Ndiaye, di leen féliciter parce que couleur Sénégal nag moo leen fa yóbbu te sénégalais laa.
Couleur Sénégal moo leen fa yóbbu te sénégalais nga. Yaakaar naa ne lamb fan yii gis nga coow li ci am ak wax yu ñu doon wax wàllum recours bi, ñi ngi naan Modou Lo moo daan, ñi naan Modou Lo la ñu daan. Ba tey loolu lan nga ciy xaar yow?
Modou Lo moo daan fépp. Li ma waxoon keroog Pimpi laay wax tey, nee naa ko dama la duma daxele ba ara jàll mbaay nga dem fa toog di xaar. Modou Lo moo dàq bëri fukki Siteu du benn. Yéen da ngeen waxoon da ngeen di ñëw dëggal seen bopp, samp seen tànk, ne ngeen yaram bi ñeme jam-jam yi. Yéen da ngeen a ñëw sempi seeni tànk, yóbbu seen yaram, daw jam-jam yi ci digg xarnu bi laa leen ko def. Le meilleur lutteur c'est Modou Lo ki fi teg la trois boy ci un an, jàpp leen duma ñoom ñëpp, ku ci dëggal sa bopp dem fi gars yi dem, lu leer laa lay tegal. Man El Hadji bu Modou Lo seul. Mansour Ba nag ñëw nag révélé lamb, dekki lamb, indi fi nag organisation bu amul fenn, defaraat lamb.
Waaw.
Wala ne gars yi saa su ne xel du doy, lépp cooki ndong la gën a mbong la, te respect lu koy may xel mu mbong la du konkorong. Koo koy Mansour Ba jël drapeau bi tuddee ko père ba muy papay parcelle 1 ba 26, ñu koy ñaanal gudd fan, wér gi yaram, di siyaar waa mouvement jàmbaar ñëpp, ay ñoo grand Assane, ñoom assurance comme ay ñoom Daouda Gueye, ñoom Mayba, ku lim daal da ngay juum daal. Jàmbaar yëpp, ay ñoom grand Alioune Sarr, ñoom ñëpp maa ngi di siyaar parce que jàmbaar mention spéciale.
Waaw.
Mention spéciale laa la wax.
Waaw.
Nee naa la mën a waaxu bu ne xam fi nga jëm ko gën a wóor, te cell boo gis mégum borom la. Man nee naa la Mansour Ba laay topp, mooy sama promoteur. Moo waral keroog ba ma defee émission Pimpi, ñu dem kër Baye Ndiaye, ñoom ñu taxaw ne Baye Ndiaye mooy seen promoteur. Man dama taxaw ne ko Baye, mu ne man naa ma ne ko Mansour Ba laay topp, Modou Lo mooy sama mbër ci kanamu Baye. Billaahi wallaahi, c'est que li may wax amul rek. Baye na génn ah weddi ma wala pël bu rafet mi ak vidéo yi su ma ko envoyé léegi preuve am. Man Mansour Ba laay topp, Modou Lo mooy sama mbër, kooku daw ma ci yotaa.
Modou Lo mooy sa mbër, dawoo ci yataa. Waxtaan bi amoon démb Abidjan, ñu xëy ñu bëri dagg ay vidéo Eumeu Sène, am na ñu ko defee.
Naka nga déggee démb waxtaan bi amoon fële ca Abidjan, kàddu yi Eumeu Sène yëkkati bi?
Waaw, waxtaan yi amoon ci Abidjan, kàddu yi ma ko déggee rek, Eumeu Sène dama ko bëgg a xamal ne Eumeu Sène nan nangu ndogalu Yàlla sunu borom. Eumeu Sène, Modou Lo moo la dàq bëre 10,000 yoon. Yow dama nangu couronne bi ci yow, duma war la ci digg xarnu bi. Bu nekkul woon Sitor arbitre, heure bi yaa ngi dégg ici repose, parce que moo daw nag ngaangloo sa gémmiñ. Is yaa may dégg sa làmmiñ na nga ko màtt, da nga naroon a dee yow. Yow santal Sitor. Modou Lo duma yi métti la la duma ba pare jàngalaat la bëre, daane la kele bi gën a yomb, tegal seize bi xale yi di foowee. Kele boobu nga daanee saa kees fi nga ko sàccee ñoo la ko jàngal. Yow complexe nga. Yow da nga toog ak Balla Gaye, bu ñu la laajee da nga war a wax Balla Gaye nga dàq bëre. Yow complexe nga wala da nga soxor wala luy sa problème ci Modou Lo. Yéen ñëpp le 24 bi suñu defet ngeen doon xaar, suñu defet ngeen doon xaar ak lu lamb yëpp. Waaye couronne bi parcelle la ne fi lay yeewoo. Gàcce ngaalaama Modou Lo mi nga xam ne saa su ne noo def ñuy sigil moo ñu naan la Modou jaaraama, yaa mën, yaa ëpp doole, billaay wallaay, yaay góor te doo daw, te loolu dig askan bi boo ñëwee di nga ko def, te góoroo góor yaa mën, billaay wallaay. Ñii da nga leen romb bàyyi leen fi daal di góor, ñoom ñu toog fi di mbaw, parce que nag ay 33 10 lañ, yaa leen ëpp option. Ñoom woote wuy lañ mun ak jaay seddoo tàngu ñu bëri ñu option. Te Modou yow iPhone 16 nga déggoo ma de, teg ci 1000 teraanga, ñoom 1 giga lañ ci bëri, munuñu la dab. Eumeu Sène boo leen bëre fii ba noor ñëwaat munoo dab Modou Lo ci bëre. Mu la mën ba mën ki la mën. Ñi wax ngay sàkkatoo laay goote, laay goote poulain Modou Lo moo ko jàpp, dàq ji ko, dóor ko dóor yi métti, def ni Modou Lo def Siteu bërki démb ci digg xarnu bi. Is yaa ngi dégg laay goote? Nee naa la poulain Modou Lo laa wax, laay Pythagore moo ko duma biir Thiès, biir dëkkam. Li ñu naan fekk si la dóor la, loolu da ñaaw na. Laay goote loolu lañ ko def, yow loolu lañ la def, fekk si la dóor la, lii de ñaaw na, li booy di wax loolu lañ la def. Yow foo toj fu Modou Lo tojul, luy sa problème ak Modou Lo? Mu nee nag Modou Lo ñetti booy la fi may sens. Yow à part Sa Thiès, ban booy nga fi mayaat sens? Yow fii lañ la wax kaay jël Franc nga daw, tappen nga, ñeme nga jël avance njaago bi, doo jël avance su Franc. Yow c'est que yow mbër nga, yow bëgg nga bëre, da ngay jël avance su Franc. Wool Mansour Ba mu tëgg ko, moo ci gaaw. Promoteur yëpp moo leen gën a gaaw. Promoteur yi ñu fi ne laal, nee naa la ñi ay seulement lañ, mais Mansour Ba longu maas la. Woo leen ko ngeen xool, vite fait la. Boo ñamul Franc jox la andi say numéro 2, yow rek fay sañ a jox benn booy sens, taxaw fii di ndekkee bëy, dem ba Abidjan di talaxu. Yow nee naa la yaasa bi doo ci soble, jaxatu sax doo ko ci di rey Lamine. Looy wax? Yow da nga war a wax. Yow nga demoon ba waaye yow yaa mag booy yëpp, yow booy yëpp yaa mag, yow mbëri yaay seen maam. Yow ëmma, yow yaa ma mag 10,000 yoon, mbëri yaay seen maam. Yow ba ma lay seetaan bapat, man booy bu ndaw laa, ñetti mbaar, xam naa la bu baax. Yow laa njëkk a xam ko Modou Lo 10,000 yoon, place Birane Touré, Papa Ngom di tëgg mbapat yi. Ëmma ndànk bi ma la xamee du tey de.
Mais lan moo leen métti ci wax ji?
Waaye ëmma moom ñoom su lay tolloo woon, moom ñu mu doon bëreel sax bàyyi nañ bëre. Kii di vétéran, yow ñu duma la ci digg xarnu bi ngay siisu lu sa xol di bun rakacaa. Pikine loola sant say ñaari booy nga indi ñu def la comme ni ma la def. Kon da nga war a tëj sa bek te noppi, yow moo la war. Waaw, wala sax dafa am ñu lay wax loo yow di nga xam ne fii bal bu ñëw rek day delluwaat. El Hadj Diouf ngi nii de bu Modou Lo sël ak Mansour Ba.
Est-ce que tegu ko ci làmb tamit di waxtaanee xam-xam ak bëreeg yooyu noonu, est-ce que tamit ni ngeen ko déggee war ngeen ko déggee noonu?
Eumeu Sène amul xam-xam, ci soxor rek la ko teg. Nee naa la kuréel bi ne parcelle, nee naa la ñoom ñëpp ñu ko soxoree. Wax da nga koy ñeme, doo ko ragal. Man El Hadj Diouf Modou la, nee naa la ku wax ci Modou Lo jàppal ne ci El Hadj Diouf nga wax, ku wax ci Mansour Ba ci El Hadj Diouf nga wax, ku wax ci parcelle ci El Hadj Diouf nga wax. Jógoo ma de, Modou Lo seul sec, amul leneen lu leer laa leen tegal. Booy bi da leen fi waaye booy bi ñoom ñëpp la duma, booy bi ñoom ñëpp la duma. Barki Yàlla, ñoom lan mooy bëri seen xol, booy bi da leen duma ci digg xarnu bi.
Mais li laay goote wax, léeg-léeg nga daan mbër fekk mu mën la wala bëre Modou Lo critique ko xaw cee am nu mu ci wax, parce que tamit kuy def lu ne tamit di nga gis ñi nangu ñi bañ.
Man la Sénégal Modou Lo fi dàq bëre laa la wax. Sénégal Modou Lo fi dàq bëre, nee naa la Balla Gaye mi ñu daan deux fois sax ñemewul Modou Lo, buñ ko sotowul duñ ko daan. Xanaa déggoo li ma la wax? Balla Gaye nee na ma premier combat moom Modou Lo laa la wax keroog, wax naa ko ci plateau bi, nee naa la bi combat bi desee une semaine du fanaan néegam, da koy gis. Ñemewuñ ko te sans ngemb sans dara, ñoom ñëpp ku ci Modou Lo tasanteel mën la waaye ci ruq na la demi tour nga demi tour.
Booy moo leen ëpp fit, ëpp leen sañ-sañ, gën leen ñeme lu xotteeku. Xanaa déggoo yow da nga dof. Ñi Modou Lo moo leen gën a egg garas 10,000 yoon.
Waaw Djib, looy wax nii wa?
Waaye dëgg, Modou Lo moo leen gën a egg garas 10,000 yoon. Ñi ay waxu siisu man la ñuy wax. Eumeu Sène complexe la, day daw peloton. Ñun du ñu daw peloton si ginnaaw kenn. Ñun lu ñu yor dañ ko xare ba egg fii, parce que amuñu doon wax sax duñ ko jël, duñ ko mës a doon, mais dañoo duma ñëpp ñëw dëggal suñu bopp. Kookoy Modou Lo. Billaay wallaay, mooy goney parcelle gi. Assane bi nag mooy ki mun bés neex a faral dimanche, ki nga xam ne moom ku mu ko séqal daal di xam bu mata taal daal di boyal ba bii géew duñ ci doyal. Lu leer laa lay wax, boo ko weddee laajal ñu fi jaar ñëpp. Moo normal ko Modou Lo mis na géew te seq na ko ku ne, jox leen ko cër, xalifa la moom, du moroomu gone. Lu leer laa lay tegal. El Hadj bu Modou Lo mooy wax de. Waaw, xamante nañ kuñ ko seqal nga xam ne bandi géew bi moom la dalay duma. Ñu gars yi di ay siisu man, gars yi fa la ñuy nekk di talaxu, xam nga di wax nii di siisu naan ay nañ ko tëgg. Yow da nga soxla moo ni wala nu mu demee noonu, bëri la booy yi boo soxla moo ni nañ la jox booy sens.
Mais tournoi bi mu wax nag.
Tournoi boobu moo safeetul Sénégalais yi. Ay Balla Gaye Modou Lo, ay Eumeu Sène Modou Lo, lamb ji dafay am ay booy yu fi ne. Gens yi dëgg, lamb ji booy fi ne, ah ñoom lu ñu bëgg booy dañ ko bëgg. Li ñu naan li mbëtt bëgg moom la bari bëgg. Li mbëtt bëgg moom la bari bëgg. Li Olof Njaay di wax, moom li mu bëgg yeneen booy yi nekk ci ginnaaw dañ ko bëgg. Bool kenn du ko ñedd, Eumeu da ngay gore. Bool kenn du ko ñedd, joxal booy seen sens. Gens yi dëgg, Alioune Seye 2 mu fi taxaw, nee naa la Franc Ndiago mu ngi fi taxaw, moom ñi du sa ñeexu ñebe. Moom nee na la si 30 secondes la la may. Moom teel na la wax boppam, nga daal di ruux samp niil fépp. Doo wax ci loolu. Loolu mu wax jooju mi ngi fi tege bale, waxal ci loolu. Alioune Seye numéro 2 wax na la boppam tamit nga ruux. Yow ama koo bëgg a bëreel, yow kon nga bëgg a bëreel lañ lay laaj, dañuy wax sa bopp nag. Yow doo jël ci booy Modou Lo 3 booy yaag Balla Gaye yëpp ku si nekk benn booy ngeen fi may sens. Balla Gaye Boy Niang la fi may sens mu tër ko. Yow Sa Thiès nga fi may sens tër Sa Thiès di baari baal, joxaatal benn booy sens, joxaatal 3 booy sens. Da ngay jox Franc sens, jox Alioune Seye 2 sens, ah ak beneen mbër, ak ban mbër laa ci war a teg.
Moom kay lim na ay mbërëm sax, moom nee na ay Serigne Ndiaye ku ci nekk ku bëgg.
Waaw, booy yooyu yëpp na leen jox sens. Bu joxee 3 booy sens bu leen daanee ma soog ko mayaat sens, parce que man 3 booy laa daan. Waaw, man bi ñu defee test bi man damaa admis d'office. Waaw, ñoom mënuñu am oral ba léegi, man d'office laa am, ñoom mënuñu am oral. Kon du maag ñoom quoi. Ki génn d'office ak ki nga xam ne mënul génn oral ba léegi bokkuñu. Waaw, ñoom dañoo war a defaat concours.
Wax ji ba tey.
Dëgg ma man la, ñoom dañoo war a defaat concours jàngiwaat.
Mais wax ji ni ngay waxee ni dafa mel ni yow dënn ngay waxee wala wax ji dafa laa métti bi.
Ah, parce que ñoom ay sisu man lañ, kenn du gis pay naan des bay raw te picc bu lakk si taat day bëgg morom. Te ñu lañ la fee romb daan ne fes. Ñu ñooy référence làmb ji, ñu ñëw bëre bu am licence. Billaay wallaay, ñooy mën 10,000 yoon. Couronne bi li leen Modou wax rek ci moom la ne. Indi siisu couronne ci Modou la ne. Waaw, noonu la demee quoi. Nga xam ne Parcelles mooy diriger jamono ji fépp. Ñen
Kon da nga gëm ne làmb ji jamono ji bëgguñu couronne bi ne ci Modou.
mais loolu la ñuy bañ, bëgguñu couronne bi nekk si Modou Lo. Du moom rek de, moom ak ay moromam ñu bëri. Lamb ji ñu génn nii le 24, lamb ji daa wax boppam de. Lamb ji dafa, waaye dafa feeñal lu nëbbu woon lu bëri. Lu bëri laa la wax, lamb ji da koo feeñal si ñu doon sot promoteur bi. Dëgg ma de, ban bés bi am di woote fu ne di xeex promoteur bi, ak ñu doon dem si sëriñ su ne bëgg jëlu Modou Lo. Nee naa lamb ji daa wax boppam, ñun dañuy topp lamb. Dëggoo ma de, ñu doon xeex promoteur bi ci ay bon sponsor, ñii di xeex mbër mi pour mu daanu, ñoom ñëpp xamuñu boobu ñu ñuy def boobu. Yàlla sunu borom noppi na démb tey soog a ñëw. Moo doon ma leen il faut avoir ce qu'on appelle la croyance divine de Dieu en tant qu'un bon musulman. Elhadj Kébé, gars yi ne ñu def ndànk rek te xam ne moom ñoom ñëpp seen bopp day metti, ñuy faj seen taat dañuy dee rek te duñu wér. Saa ñi seen bopp di metti ci axlu lamb ñuy faj seen taat bëri nañ de. Moo waral El Hadj ne leen da ngeen di dee rek te duñu wér, te li leen di faj billaay mooy suppa ren suppu daaw boole ko baxal naan ko wér ak tuuti xewar. Billaay lu leer laa leen tegal. El Hadj Modou Lo mooy wax ak yéen de, boo ko weddee laaj ma waa jaama gën. Nee naa la pimbi sax dama ko maasaale emu bi rek laa lekk na ko va te faire pipi. Parce que nag affaire yi fii la niveau niveau quoi, comme Modou Lo ci niveau lay bëree, ci niveau lay entraîné, lépp niveau la. Mansour Ba lépp da koo teg ci niveau. El Hadj du ngaaka parce que gétt bi mu bokk la.
Tuuti wax job lu bëri, gétt gi ma bokk mooy loolu. Ñun ku ñu ci séntu si gaal xaj duñ ci lekk. Dégg nga, moo waral gars yi bàyyi la ñuy mbëw rek. Dégg nga ma, ku si nekk na nga nekk sa coin rek di mbëw rek. Bu ñu tasantee complexe ngay doon, doo wax. Billaay wallaay, te ku ma si tasanteel damay wax nag, parce que nag xam ngeen ma, je suis un digne fils de ce pays. Te fu ma neex laay curux carax def ci temps bi. Amul mbër bu ma mën a teree seqal sens interdit fenn. Amul, amul. Yàlla bindul mbër boobu wala nit kooku amul. Man fu ma neex laay jaar. Géejawaay, Pikine, Diamaguène, fépp, Medina, fépp. Maa ngi nii daal Ndakaaru, te su may dox man sëlay ànd, du ma ànd ak kenn. Waaw, parce que nag li may def ak li may wax dama ko gëm. Noonu la demee, comme Modou Lo rek. Waaw, comme Mansour Ba rek. Man ñoom rek laay topp, topp ma keneen. Di sant ñëpp, di sant waa Parcelle 1.
Mais balaa sant bi, ñi naan Modou Lo dafa war a bàyyi bëri nag, loo leen wax?
Nee naa la Modou Lo, ñun ñu ngi fi, dañuy bëri te pareeguñu. Ku ma si jàpp naa la duma. Lu leer laa lay kenn. Li ma wax booy rek, man miis naa ko te seq naa kunne. Damay bëri te pareeguma. Booy ma si jàpp naa la duma. Lu leer. Loolu rek laa am lu ma leen di wax. Kese.
Diouf a ngi noonu, borom paa.
Booy nañ jàngi bëre. Eumeu Sène xalifam laa ci ngemb. Man rek maa fi dem. Te flambeau. Eumeu Sène sa man sa xalifa laa. Juróom-ñaari yoon. Dëgg maa la duma ci digg xarnu bi. Ñëpp yéemu. Eumeu Sène jox ma cër. Yéene ma li ma yor. Bul siisu. Lu sa xol di bon. Xanaa doo julit. Te nga nangu ndogal. Bul doon complexe waay. Yow dama laa duma. Sëñ bi dama la duma. Te iñaane ma lenn nga bëgg ma iñaane li nga yor. Li ma yor. Li ma yor. Munoo ci dara. Du yow du man. Yàlla sunu borom la noppi na démb tey soog a ñëw. Yow yaa ngi toog ki nga xam ne yaa ko daan ñaari yoon. Yow yaa ngi toog Eumeu Sène Balla Gaye, yow yaa ko daan ñaari yoon. Yow waxoo Balla Gaye maa la dàq bëre, ngaan ay Modou Lo maa ko dàq bëre, ay li laay goote wax. Yow complexe nga. Man El Hadj bu Modou Lo maa la ne Eumeu Sène yow complexe nga bu mag. Yow teg si tàppen nga. Franc lañ la jox nga samp niil. Alioune Seye 2 xiiroo gunaas ñëw dugg Pikine nga samp niil. Yow koo bëgg a bëreel, man nee naa la trois boy yi gën a oos laa tër. Yow koo fi daan, loo fi def lu ma deful ngay siisu. Nekk Gabon di nekk xaw ma Abidjan di jaay sa ngor. Yow dañuy bett, da nga bett ak lu làmb, yow doo référence. Yow nee naa la 33 10 nga woote wuy nga mun ak jaay sa doo tàngoo bëri woo option. Te Modou iPhone 16 la, déggoo ma de, 1000 tera la muñ ko sexee. Yow doo 100 francs waay, yow doo yem. Yow ngay paa da ngaa màgget, ay rappel moo la dese ay orange bu ma. Yow Sa Thiès a gëmul boppam rek. Waaye ay rappel maa ko dese ay orange bu wooma nga man lan. Yow Sa Thiès ko dese, yow Modou Lo dafa vibré rek nga daanu. Nga ñëwaat ñu sone nga daanu. Te Modou Lo ba léegi décroché gul. Yow vibré lañ la may ak sonnerie rek nga daanu. Modou Lo ëmma, Modou Lo is your father. You know what I'm talking about? Ci làmb ji Modou Lo moo si seen baay, seen papa la. Man El Hadj bu Modou Lo maa ko wax. Noonu la demee. Di char parcelle 1 ba 26. Yéen promoteurs yi ngeen nangul Mansour Ba. Kenn du gis p naan des bee raw picc bu laq si tàddee bëgg moroom. Moo fi def nag, promoteur def na fi lu ne nag. Waaye nag promoteur bi fi indi écran ci biir làmb ji, ah kan la? Gis nañ écran bi de. Booy doon suivre làmb sax te jotu ñoon xamee ay moo ñoom Mor Fadam ak ñoom tubaab bu jor, yenn ancien mbëri sax xam nañ leen, ñëpp tegal nañ leen seen photo def écran bu amul fenn. Kon jaaraama jàmbaar bii innovation ak jàmbaar ak bii créativité ak Mansour Ba, nangul leen ko ko. Bu leen sisu Mansour Ba. Nee naa la man du ma mës a jaay sama ngor, man yore laay topp, yow rek laay gëm ak Modou Lo, topp ma keneen. Amul kenn ku ma mën a jënd ci xaalis. Billaay wallaay, parce que nag waykat bi nee na xaalis jëmal noo ko amee, waaye day ci sàmm sa ngor ndax mu tene. Mansour yow ca kaw ca kanam rek, foo jaar yoon la, ku la laal rek bul wax. Yow toogal fi nga toog rek, ku am kuddu lool ak loolu Olof Njaay wax, te yow am nga kuddu bu mat kuddu yaag Modou Lo. Sénégal maa di siyaar diaspora bi, yéen ñëpp ñu lay bëggee, maa di siyaar. Barki démb gis ngeen ni ma def pempi li may numéro à chaque fois. El Hadj Diouf niveau, il a une tête pleine et expérimentée, et quand il veut il peut, il n'est pas comme Pimpi ni aux autres. El Hadj Diouf est international. Mais kaw maa ni yéen ñi may bëggee tamit maa leen bëggee, yéen ñi nekk États-Unis nag fépp, sama gars yi ay xaasina jaxate la parisienne maa lay bëggee.
Salim borom New York, Ibou Dramé, Papa Samassa, Ousmane Dramé, Thierno Bokum borom Paris, sama GP bu wóor bi, Assane Fall Paradise Loterie, kookoy borom verre yi, verre yi ma sol moo ma ko jox. Di bëggee sama waa koñ, sama gars yi, Alpha mbër nag am na combat. Alpha sama mbër la te am na combat, ngeen préparé ko. Maa ngi siyaar waa koñ bi, di siyaar parcelle 1 ba 26, di siyaar nag waa ñetti mbaar, ñetti mbaar maa ngi siyaar ñëpp. Sama boy ay Touré, ay sama copain ay Kempes, ay sama grand Kalz, ñoom ñëpp maa ngi siyaar parce que li may wax rek, El Hadj Diouf, El Hadj Diouf bu banlieue bi la. Pimpi yow da ngay dodaflu, yow moom bu ma la tajaatee du ma la mooy dara. Pimpi yow laay waxal, xamante nañ plateau nga dem jàmbagan di talaxu di bëri wax. Yow plateau bi maa sañoo wax lépp da nga ko samp niil, nga dem ba jàmbagan sa koñ di dalaxu. Gisa moo la jàppee, gisa moo la jàppee yow, gisa Modou Lo ni mu def Siteu, noonu laa lay def. Keroog six personnes ngeen ànd, man seulement ñëw ma wala ñun ay gaynde lañ. Pimpi moytu ma, maa la gën a ñàng booy, du ma sa morom. Pimpi yow laay waxal, Pimpi yow laay waxal, man la El Hadj bu Modou Lo bi dàq Siteu ba mu dugg biir Jonwaar, man la wiiri koñ dem ba arrêt Dial Mbaye toog fa di woote wallu. Pimpi te nga maa moytu, Pimpi du ma sa morom de. Nañ dem rek.
Jërëjëf Diouf, kontaan naa bu baax a baax a baax, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.